Ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ak bokk yi nga xam ne ñoo ñuy jàppale, ñu mel ne Serigne Bassirou Mbacke mu Serigne Abdoul Khoudous nekk ca Daarul Moxti, waaye ku mel ne Serigne Modou Mbacke nekk ca Tamba, ku mel ne Serigne Modou Mbacke si mi nga xam ne moo jiite représentant xalif général des mourides yi ne ci région yi, ak bokk yi nga xam ne ñoom lañ baaxoo di àndal waxtu wu ne. Tey jii la 29 ci weeru koor wi, dëppoo ak bis bi nga xamante ne bii mooy séntu bu njëkk di dimanche incha allahu rabbi. Niñ ko baaxoo di defee nag, dañuy jokkoo ak région yi, jokkoo itam ak ñi nga xamante ne bii ñoo di représentant yi. Suñu jokkoo ak ñoom ba noppi it, fa kër Sëñ Tuubaa nekk ndaw nga fa, fa ab département ne représentant boo xam ne day jokkale weer wi ak commission bi ña nga fa. Tàmbalee ko nag ci weeru Muharram, 12 weer yi moom la commission bii di séntu. Duñ séntu weeru kori koor wala wow kori wala wow tabaski, bàyyi weer yi ci diggante bi. 12 weer yi yëpp la sëñ Muntaxa di santaane saa yu amee 29 ñu ànd ak daayira Muxaddamatul Xidma ñëw fii ci jumaa ji séntu ko. Noonu ñu koy séntoo, weer wu ci nekk dafa am loo xamante ni bi lëkkale na ko ak yoonu murit di weeru wolof. Ñaareel bi, diine lislaam lu ci ëpp dafa tënku ci weeru wolof. Moo tax weer yëpp a amal njariñ ñi nga xam ne ñooy jullit yi, mooy amal njariñ jullit yi. Moo tax weer yëpp la ñuy séntu. Moo tax buñ ko séntoo nag, waxtu wu ne dañuy delluwaat jëfewaat li nga xam ne moom la ñu sëñ bi digal, mooy lu ngeen di jëf na ngeen ko teg ci ndigal. Moo tax dañuy jokkowaat ak kër Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Su ko defee wan ko ne ko ñoo ngi séntu nañ weer wi dëkk sàngam ak dëkk sàngam ak dëkk sàngam, lii moo fa xew. Su boobaa nag moom dana joxewaat ndigal ne bu na ngeen daal di joxe ndigal sàngam. Bii nag jokkoo nañ ak sëñ Bass Mbacke mu sëñ Abdou Khoudous, moo ñu nekkal dox suñu diggante waa Tiwaawan. Serigne Modou Mbacke nekk na Tamba, jokkoo nañ ak moom. Waa Fatick, Alhaji Guèye Niang moo fa nekk, jokkoo nañ ak moom. Waa Saloum, ku ñu wax Serigne Djili Sy moo fa nekk, jokkoo nañ ak moom. Sëñ Mortala Fall mu sëñ Ablaye Fall Ndar, jokkoo nañ ak moom, ak yeneen mbokk yoo xamante ni bii ñi ngi ci dëkk bi. Waa Daara Daaru Alimul Xabir, ñoom it jokkoo nañ ak ñoom. Waaye ñoom ñëpp lañ ñu wax dañ koy dénk Serigne Abdou Diop mi nga xam ne moo jokkoo ak ki nga xam ne moo di Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha. Su ko defee nag kaddu yi nga xam ne moo jógee ci Serigne bi moom la ñuy jottali murit yëpp maa si dégg kon ñu déglu sëñ Abdou Diop imam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ni ko Sëriñ Fallou Gass doy na leen mu ci doon lu xam ne li xew mooy lan, moo di béréb yooyu ñu jokkool ñëpp, ñoom wax nañ ne gis nañ weer wi. Ñun ñi nga xam ne it noo koy séentu di toog ci soowu jumaa ji di taatan xibaar yi ci gox yi, séen nañ ko suñ bopp. Kër Sëñ Muntaxa it téléphone nañ ko, ay kilifa téléphone nañ ko ne ko gis nañ ko, ba moom ci boppam woo nañu wan wax nañu ne moom ci am gis nañ ñu ko doy ñu ko gis. Kon nag gis bi mel na ne yaatu na. Kon nag ñu xam ne weer yi kon feeñ na suba ci altine ji, mooy benn fanu sawaal.